Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen a safoo Dak Médina. Ñi ngi fii tey nga xam ni mooy Médina, ñëw ci rue bi nga xam ne muy rue 33 angle 20. Kañ moo ñu fi woo? Malick Samba moo ñu fi woo di def li nga xam ne mooy remise des fournitures pour année scolaire yi tijji na depuis le 5 muy tey. Moom nag mu ne day indi contribution am.
Ko organiser ngir woo si gune yi, jàppale leen si ay fournitures scolaires, donte mën na bañ a bëri lool, waaye xëy na dina am njëriñ wàññil parent bu ne si li nga waroon jënd, bu dee mën na la si am lu mu si wàññil. Li si daal ñeneen ñi moom si daal, man mi di ko wax nii, man dama koy yëg bu ouverture des classes jotee ni parents yi daj ni nga man mi Yàlla dimbali sax ma am di xëy di fayeeku salaire, maa ko mën a yëg, waxatuma la ñeneen. Mu inspiré ma, ma ne man pourquoi pas ma ñëw woote lu mel nii, donte sama ñaar dërëm laa si def, ut ay ñeneen ñoo xam ne si jàpp def seen wàll, ñu séddale ko ay xale, mu am la mu wàññi si coono yi nga xam ne vraiment seeni parents yi ñu ngi koy daj sax. Geste yooyu dina mën a inspirer d'autres personnes yoo xam ne qui sont là, qui sont dans le quartier, qui sont dans la commune ou bien même qui sont dans la ville, ñu mën a toog aussi xalaat ne la leen Yàlla xewale suturaal leen, ñu war a mën tamit contribuer jàppale ñeneen ñi nga xam ne ñu amuñu ko. Donc loolu tamit ma si invité toutes les bonnes volontés, di si invité aussi ñi nga xam ne Yàlla may na leen seen loxo jot seen ginnaaw.
Parce que nag jàpp naa ni waajur bu ne boo ko jàppalee rek yaa ko noppal. Donc ñun daal soxla waa Médinois yi rek ñoo ñu yitteel. Donc moo tax à chaque fois si la ñuy nekk. Xam nga nag nit ku ne fi nga am rek ngay demoo, te nag wax dëgg neex Yàlla, ñun Médina dañ koy tiitaroo, dañu koy damoo, ndax fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee. Di gërëm Malick bu baax, parce que lii nag dafa nekk acteur politique. May wax toujours ni politique da nga koy dundal mais doo ko dundee. May wax toujours que ni Malick bokkul ci xeet bi nga xam ne à chaque fois day wax ni man gisuma sama bopp ci politique. Malick bu fëggee sama bureau rek, yitte jàmbur la. Am na ku feebar, wala am na ku doomam bëgg a jàng, wala am na ku nekk si tolof tolof. Utalul boppam dara, moo tax mu am fii li mu fi am. Xam nga nit bu fekkee da ngay wutal sa bopp fu la toll, doo mën a woo kenn, kenn wuyu la. Malick moo tax bu wootee ñëpp dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw wuy si ko, parce que ci farata rek la lay woo.
Malick Samba nit la boo nga xam ne soo ko xamul da ngay defe ni dafa, mais c'est quelqu'un de bien, parce que li mu def nii jullit rek moo koy def, parce que adduna bi fi ñu toll nii dafa métti nga xalaat daf ay fourniture di ko may ay parents d'élèves, te ñëpp xam nañ ne Médina dafa métti. Lii mu def nii, mais vraiment xëy na ñeneen na ko waroon def, moom conseil municipal kese la, mais mu am fitu cran daf ko, c'est parce qu'il représente quelque chose à la Médina. Mais dañ ko ci gën a encourager. Xam nga la dernière fois ñun def nañ ko à un niveau, xam nga boo nga xam ni c'était la Médina, xam nga moom mu ñëw def ko au niveau du quartier. Man dama ko ci jàppale ci kàttanu Yàlla. Man sincèrement lépp li may def dama jàpp ni rek dama ko war a def, parce que su fekkee ni que man defuma ko, du ñu xaar jàmbur ci biti mu ñëw defal ñu ko. Comprendre nga, man lépp lu ma sentir ni dama ko war a def te Yàlla tax dama koy def. Man defuma ay, man li may def indiwuma ay caméra. Barke Seydina ma xam su ma doon indi caméra comme chaque jour ni nga gis ay 400 actions yoo nga xam man maa koy def. Damay sant Yàlla bu ma Yàlla may kattan ba ma mën a fàttaliku sama gox. Man Médina laa bëgg.
Yu mel nii ñu koy doxal si quartier yi, bu dul si wàllu fourniture, am na yeneen défi ñu ko siy def, mais aussi di inviter l'institution municipale nga xam ne ñun suñuy recette ñun Médina foofu lañ koy yóbbu. Donc ñun suñu maire mooy premier magistrat, institution municipale aussi mu am un suivi par rapport à ça. Képp koo xam ne yaa ngi woote lu mel ni biir Médina, yaa ngi koy woote sa bopp, waaye moom nga siy jàppale, ndax loolu cëram la woon, ndax l'éducation c'est une compétence décentralisée. Donc suñ si sollicité ay soutien, donc nañu si fekk si boobu sax naam xëy na bu ñu ko indiwul du tere lu leen def lu ñu def, waaye bu ñu ko indiwoon dinañu gën a mën a dooleel si ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a dimbali si biir quartier bi.
Xam nga tey nga dajale ay plus de 100 élèves, ku nekk nga jàppale parent am ci cahier, ci bic, ci ardoise. Loolu defal nga waajur yu rëy, ndax ku xam dëkk bi ni mu mel xam ne les temps sont durs, dëkk bi métti na. Waajur boo dimbali ci njabootam rek yaa ko noppal. Te Malick nag wax dëgg neex Yàlla sagu jàppoo la.
Nit ki dafa am loo xam ne moom ngay jiw sa biir koñ rek, boo ko jiwee waa koñ bi, waa Médina ay góor lañ. Xëy na bëri wuñu dërëm yi ñu leen di jox, waaye ñu ngi taxaw seen yitte, ndax quartier bii kat Yàlla dogal na ndaagu wuñ si, jayooku wuñ si. Ku si am prise en charge médicale Feebar war a fay 400 000, 500 000, amoo ko, sa xel fi muy njëkk a dem si Malick Samba lay njëkk a dem. Yàlla dogal na am naa ay canaux yoo xam ne su ma ko jëlee si suba gi, après mbir bi, incha Allah dinaa ko ñëw wàccel la ko. Bourse scolaire yi tamit démarré nañ, lu mat 27 bourses ma nga sama table nekk teg, te ñëpp si man la ñuy yaakaar ngir jàng, ndax jàng bi dafa cher. Boo bëggee jàng, boo amee bac bëgg a jàng, di nga fay ay 1 million, 1 million 200 mille, 800 000 par année, mu metti. Tey jii dama siy taxaw ngir ñoo ñëpp am seen bourse. Ñooñu nag dañ may ñaanal, di ma ñaanal, di yàkkamti ba si mel nii moo woote ko ngir ñëw teew. Mooy mbooloo mi nga gis si ñu taxaw vraiment di ma tàccu. Moo tax it dañ may soññ bés bu ne rek war naa ne je n'ai pas droit à l'erreur. Bés bu ne war naa ne war naa mën a yokk ay jéego, war naa war a gën a ut ay astuce ay canaux yoo xam ne war naa mën a jàppale sa gox, parce que nit ku nekk da nga war a indispensable sa société. Ça, c'est important. Boo amalee si njëriñ sa bopp ba pare, da nga war a amal njëriñ sa société. Loolu moo tax nag mbir mettiwul. Donc Paco Jackson, ñëpp xam nañ ko vraiment. Loo ko mënti wax, mën na tàng mu ne ko, waaye ku am njëriñ si quartier am la, ndax chaque jour mi ngi jël alalam di ko contribuer si biir quartier bi, si lépp loo xam ne mi ngi si quartier bi ñu ko si gis. Ñu mel ni ay Jano Bokande, pas mal de mbir yu am si Médina yëpp dama fay dajeex ñoom, ñuy def ay action yu mel nii. Ñu mel ni ay Ndiémé, directrice piscine olympique, ñu mel ni ay Pape Diouf, ñu mel ni ay Ablaye Ndiaye bu Santhiaba, ñu mel ni ay Pa Aline bu Jekko. C'est des gens, c'est eux qui représentent aujourd'hui le leadership de la Médina. Tey jot na, waxoon naa ko, ma ne bu ëllëgee am na ñoo xam ne bu ñu soxlaa Médina war nañ leen mën a bàyyi xel, ndax ñu ngi koy wane, ñu ngi koy jëfee laata ñuy soxla biir dara mbir Médina.
Ñu gis temps yi depuis lors Médina gis nañ association yi ak mouvement yi ñi ngi jàppale xale yi. Man Samba ne Médina laa dëkk, Médina laa bokk, damay indi sama contribution. Ñu ne noo ko indee? Mu damay bàyyi ba école tijji moo famille jàppale leen li nga xam dafa jëm ci wàllu fourniture, parce que ku ne ouverture dafa metti, ouverture des classes, waaye fourniture tamit dafa metti.
Dak Medina,